Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu sëñ Saliou Thioub mi si bunt bi. Fi ñuy commencé xibaar yi tey mooy États-Unis neen dafa yóbbuwaat ay navire guerre am, navire guerre yoo xamante ni dafay lancer ay missile sous-marin ak ay sous-marin si côté sud bu Crète. Nee na lii neen semaine bee passé rek, États-Unis yóbbu woon na ay navire yoo xamante ni yeboon na lu tolloog 4500 soldats. Kon lii bugg si dolliwaatee, dafa mel na États-Unis si digganteem ak Venezuela mi ngi koy gën a jël au sérieux. Ba tax na moom président République dominicaine, ñu naan ko Luis Abinader, moom dafa xamle ni moom Luis, président bu dominicain, moom ginnaaw bi États-Unis accusé Venezuela di xamle ni moom dafay jaay drogue, moom président dominicain bi mu génnee, li mu wax mooy que ni mu ñoom taxaw nañu pour engager bi États-Unis engagé pour xeex drogue bi ñuy jaay biir Amérique du Sud. Nee na moom taxaw na pour xeex loolu moom tamit. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Dafa am benn source boo xamante ni Russie la ko journal bi jëlee. Dafa xam ne ni président Trump dafa demandé président Russie mu wax ak Lula pour mu mën a bàyyi Bolsonaro mu génn Brésil, soit mu dem États-Unis wala rek mu dem Argentine. Mais daal Trump li muy sàkku si Poutine pour mu jàppale ka mooy que ni Bolsonaro mi nu jàpp di ko tuumaal lu jëm si wàllu coup d'état. Ndax bu ngeen fàttali ko, moom Bolsonaro mi, ginnaaw bi ñu ko gañee, daf ni woon kenn gañewu ko. Si la woowoon partisan am ni nanu génn, comme rek Trump ni mu kii woon biir États-Unis biñ ko gañee yoonam bu le paase, moom loolu la woote woon. Léegi par la suite nag dañ ko topp si yoon, moom Bolsonaro ni daal dafa jógte coup d'état ba si la ko juge bi toppe woon lu jëm si waa, maanaam si la ko juge bi àtte woon ba que ni coupable la. Si noonu biñ ko tëjee ba kii woon nañ ko, bàyyi woon nañ ko, bàyyi néganiku, takkal ko bracelet électronique. Mais par la suite am na enquête yu génnaat ba ni Bolsonaro, juge bu Brésil nee na nañ ko indiwaat si kaso bi, ndax nekk ñàkkul ni dafa am ay yeneen accusation yu nu tegaat si kawam. Ndax moom Lula xamle woon na ni jamono yële passé doon nañ ko tenté pour coup d'état ka biir Brésil, mais dafa échoué. Si jamono jooju nag si la juge bi waxoon ni nanu woowaat, nanu jàppaat Bolsonaro, yóbbu ko sa kaso ba. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Tey dañoo xam ne ni Turquie dafa empêché benn navire Israël bi nu naan ko Zim. Waa Turquie dañ ko tere pour mu costé si port bu Istanbul. Si noonu nag neenu bato bi dafa mujjee jëm côté grec. Neenu Turquie nag dafa dagg liaison lu jëm si wàllu bateau yooyu ginnaaw bi israéliens yi, maanaam Turquie dafa am ñu fa yebe woon benn bateau bu naan pavillon pour yóbbu ay pour yóbbul ay marchandises la yeboon ak yooyu pour ñu yóbbu ko biir Palestine. Léegi bateau boobu waa Israël dañ ko jàppoon. Nee na loolu depuis boobu nag si la Turquie dagg seen liaison ñoom ñaar, moom ak Israël. Looloo tax ñu bañ bateau Israël boobu tudd Zim mu costé ci portu Turquie. Daal ba léegi dootu nangooti benn bateau israélien di costé ci portu Turquie, ndax ñoom li Israël jàppoon seen bateau boobu ñu yeboon ay alimentation pour yóbbu ko biir Palestine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Fal ko ci maa ngi lay nuyu, di nuyu Cheikh Ndiaye ak Sëñ Salif Thioub. Neenu Chine dafa defaraat yeneen trois porte avions yu naan Fujian. Defaraat na yeneen trois ba jox nañ ko marinu Chine, ba jox nañ ko marinu Chine. Nee na Fujian porte avion la boo xamante ni bokk na ci porte avions yi gën a avancé. Nee na officiellement mi ngi en service, maam dina nekk en service mois prochain. Ne lu mën a nekk la nag, porte avion yooyu ñu bokk ci défilé militaire yi war a am la 3 septembre. Nee na Pékin nag, ñoom waa Chine lancé woon nañu depuis 2022, lancé woon nañu ni dinañ def lu toll ko neuf sous-marin, neuf porte avions, maanaam yoo xamante ni pare woon nañ, xamle woon nañ ni dinañ ko commencé defar depuis 2022, si lañ ko xamle woon. Nee nañu défilé boobu dafay commémoration ak victoire bi Chine amoon si Seconde Guerre mondiale bi passe. Aussi tamit Chine mi ngi envoyé message bu clair ay dëkkandoo mi nekk région si région seen côté yooyu, mi ngi leen di envoyé message yu clair, ñoom waa Chine. Ba tey bokk na ci information yi su groupe SM Info International. Neen dernière semaine bi Donald Trump dafa tenté woon, tenté na quatre fois pour jot premier ministre bu Inde, ñu naan ko Narendra Modi, par téléphone. Dafa ko bëggoon jot téléphone trois quatre fois, tenté na ko, mais de moom premier ministre bu Inde dafa bañ. Ndax li ko waral mooy que ni nee na Trump dafa foncé le fait que mu ni def leen, mu ni dafay, mu ni économie indien dana ko rey. Moom Trump loolu wax, loolu waxoon ba si leen imposé woon droit de douane boo xamante ni daa toll ci 25%. Ba tax na ne loolu moo waral, maanaam li ko waral mooy que ni le fait que muy ñoom Inde ñu continuer di jënd pétrole russe. Bu ñu sukkandikoo si journal indien bii di New Delhi, ñoom xamle nañ ni maanaam ñoom information boobu daal lu am la. Information boobu ñuy xamle que ni Trump dafa bëggoon jot Modi téléphone pour waxtaan ak moom. Ku nekk xam na ni moom li bëggul, li mu bëgg leen kese la mooy que ni ñuy jaay Inde seen pétrole bi, te Inde moom dafa ni Russie la dafay continuer di jënd pétrole Russie bi. Li muy teg Trump moom, li muy teg kii daal, li muy teg européens yi, moom Inde loolu la bañ Trump teg ka ba démb rek. Naa ba démb rek benn kii mi ngi koy wax, benn kiiw Union européenne mi ngi doon wax ni Union européenne dañ ko war a tas, tëddiwaat ko beneen tur boo xamante ni daal dina def face ak États-Unis, ndax États-Unis ni muy def ni du dara lu dul di dund seen kaw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na unité militaire yu marocain yi ñoom dañu mane benn succès essai roquette longue portée. Nee na ñi ko defar nag mooy israéliens yi, seen secteur marocain yi. Mais marocain kii ñoo ko, israéliens yi ñoom ñoo leen ko defaral, mais bi ñuy def essai, affaire bi dafa nekk au succès.
Nee na lii genre système la boo xamante ni dina mën a frapper kii lu tolloo ko 150 kilomètres fi cible bi nekk. Fekkee maanaam toll na si 150 kilomètres, lancé roquette bi mën na fa àgg. Mu nekk loo xam, comme ni ñu ko waxee, israéliens yi ñoom ñoo leen ci jàppale, defaral leen ko si seen secteur industrie yu marocain yi. Ku nekk xam na ni Maroc ak Israël moom ay kii lañu, maanaam daal ay xarit lañu. Boo gisee États-Unis ak occidentaux yi jàpp di jàppale Maroc si yu bëre, du dara lu dul lim bu gaay noo ko Israël. Ba am na information yu génnoon sax que ni Maroc am na ay prisonniers palestiniens yoo xamante ñoo ngi leen tëj biir Maroc. Aussi tamit, bu ngeen fàttali ko si guerre 12 jours bi, am na seen benn lieutenant marocain buñ si rey. Ba tey bokk na si information yi, moom chancelier bu Allemagne ñu naan ko Friedrich Merz dafa déclaré ni lu mën a nekk la ñu teg Russie yeneen sanction. Friedrich Merz dafa xamle ni bu fekkee ni rencontre entre Vladimir Poutine ak Zelensky amul si semaine yi nu jëm, si prochaine semaine yi semaine, dana nekk loo xamante ni ñoom, comme ni ko Maison Blanche xamle woon, ñoom Union européenne ak États-Unis dinañu teg pression ci Russie. Ñoom waa Russie nag, ñoom li ñu wax dafa leer, mooy que ni ñoom pour ñu taxawa, pour ñu toog ak Ukraine, il fallait que Ukraine soppi loi bi nga xamante ni moom la waxoon ni dañuy interdit pour ñu toog ak Russie di waxtaan ak ñoom. Ne loi boobu faaw ñu changer ko, ndaxte yow mënoo ni da nga teg benn loi ba pare wàññeeku ni yow changé woon loi bi, ba pare nga ni pare nga pour waxtaan ak nit ki te changé woo loi bi. Léegi bu fekkee ni yow da nga ni waaw, d'accord naa si li nu waxtaanee, ëllëg bis mën na ñëw ñu ni yow jamono yooyu loi bi dañ ko dafa interdit woon pour ñuy waxtaan ak yéen. Aussi tamit moom Lavrov bokk na si condition yi mu teg ni Poutine yooyu bu amee, Poutine pare na pour waxtaan ak Zelensky. Mooy que ni bu fekkee ni ñoom pare nañu pour nangu làkku Russie ñu koy doxal biir Ukraine, ndax nee na malgré que amul benn réew boo xamante ni war nga taxaw ni làkk bi kenn du ko làkk sama réew, surtout ñoom ñu nekk union, ñu bokkoon ci Union soviétique. Nee ñoom bépp réew moo xamante da nga bokk ci Union soviétique ba pare sa njiitu réew yor bopp bu woyof, ñoom dinañu dal sa kaw, ñoom waa Russie. Ba tax na nag le fait que moom de Zelensky mu ne làkku Russie kenn du ko wax biir Ukraine, si la joxe jëlee exemple ni malgré que Israël li muy amal problème ak arab yëpp, taxul mu interdit làkku arab biir Israël. Kon du yoon Zelensky di interdit làkku Russie si dëkk boo xamante ni dafa am ay doomu Russie yu fa nekk. Donc nee na condition yooyu yëpp daal faaw ñu régler ka. Aussi tamit mu nangu ni territoire yi Russie li mu tegoon comme condition d'accord na si. Yu bëri daal lim na ko moom Lavrov ni pour waxtaan, pour Poutine mën a toog ak Zelensky daal, loolu rek mooy tax mën a toog moom, waxtaan ak moom. Waaw, mais du nu nangu mukk muy dem toog ak Russie, toog ak Vladimir Poutine aywa jël ak moom photo, après du am lenn lu muy jur. Nee na ñoom xam xalaatuñ ko. Waaw, bu fekkee nag moo dafa ñëw pour justifier, wane ni moom président bu légitime la tamit, il fallait que ñoom li mu tegoon Interdit bépp waxtaan bu am seen diggante ak Russie te mu nekk loi bu sax biir Ukraine te ba léegi dindiwuñ ko. Nee na ak yeneen conditions yi mu teg comme yi ma lim ak yooyu, nee na yooyu yëpp il fallait que mu dañ, mooy tax Poutine mën a toog ak Zelensky pour waxtaan ak moom. Te aussi tamit nee na est-ce que sax war nañ toog ak koo xamante ni nekkul président bu légitime. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Khadim Gueye maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi sëñ Saliou Thioub. Moom Trump dafa déclaré ni États-Unis bu demee bay imposer yeneen sanction, nekkul Russie kese lay doon, même Ukraine ci lay bokk. Waaw, ne même Ukraine ci lay bokk, ndax nee na Zelensky nekkul innocent, ndax moom nee na situation bi ni mu toll nii amul benn kii lu leer loo xamante ni daal jëm nañ ci jàmm. Aussi tamit ginnaaw bi Trump, malgré que Trump bi mu defee effort ni dafay gisee que Vladimir Poutine wàññeeku, gisee que Zelensky ak européens yi, loolu taxul guerre bi arrêté ba léegi. Ba léegi nii si la guerre bi gën a tàng ba léegi nii, jamono yi depuis que rencontre amaat ba léegi nii si la xeex bi gën a tàng, ndaxte bërki démb ñoom Ukraine frappé nañu ay raffinerie pétrole biir Russie ba pétrole bi yokku woon na bu baax a baax. Aussi tamit Russie do def na ay bombardement bu yu doy waar biir Ukraine. Temps yi daal seen diggante bi si front yeeg yooyu tàng na trop, de muy diggante Russie ak Ukraine. Depuis que nag ñuy waxtaan naan ay jàmm am na ak léegi ñu am jàmm ak yooyu, affaire yi daal dafa gën a saf. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International noonu Zelensky dafa menacé ouvertement waa Hongrie. Mais Viktor Orban li mu xamle mooy que ni moom premier ministre bu Hongrie nee na menace Zelensky yi du leen def leen lu dul ay conséquences yu rëy daal lay jural Ukraine ci ay années yu yàgg, moom la xamle. Donc moom daal nee na Hongrie bu fekkee ni bañ gi mu bañ Ukraine dugg biir Union européenne, looloo tax muy menacer ak di wax n'importe quoi waa Hongrie. Loolu ñoom duñu nangu mukk koo xamante ni dafa leen di menacer pour daal bëgg a dugg Union européenne ñu bañ tax mu leen di menacer ñuy nangu. Neen loolu ñoom duñ ko mas a def. Ba tax na premier ministre bu Hongrie xamle na ni du mas a bàyyi Ukraine mu dugg biir Union européenne ndax ay chantage ak ay menaces. Am na information yu génn sax di xamle ni Donald Trump woo na Viktor Orban pour mu bàyyi Zelensky, pour mu bàyyi Ukraine dugg biir Union européenne. Mais information yi li mu xamle mooy que ni bëgg-bëggu États-Unis ak bëgg-bëggu Hongrie du benn. Ba tax na moom Viktor Orban dafa bañal loolu Donald Trump, que ni daal ñoom duñu bàyyi mukk Ukraine di dugg biir Union européenne. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, mais nee na Emmanuel Macron ginnaaw nee na ginnaaw bi mu dépassé alalu France pour protéger France, moom nangu na ni da dépassé na xaalisu France bu bëri, dépassé na ko pour te nee na loolu li tax mu def ko mooy que ni protéger France moo tax mu koy def. Ba tax na nee na il fallait que ñu économiser travailleurs yi, liggéey il fallait que ñu koy économiser. Nee na aussi tamit nangu na augmentation bor yi. Nee na France actuellement nii borom bi dafa gën a élevé, dafa gën a yéeg. Nee na loolu yëpp moom mi ngi koy assumer. Ba tax na nee na Comme ni mu ko waxee, loolu yëpp li tax mu def ko mooy que ni protéger France. Aussi tamit ne li ko indi bokk na ci crise historique, muy jamonoy Covid 19. Jamono yooyu ci la courant bi yokku woon bu baax a baax biir France. Moom daal nee na il fallait que ñu économiser. Ay France sax am na ay kii yu génn di wane ni, di wax ni ginnaaw liggéeykat yi, heure liggéeykat yi dañ ko war a yokk, heure liggéeykat yi dañ ko war a yokk. Maanaam ku nekk xam ne liggéeykat dafa am heure booy xëy ak heure booy wàcc si réew Union européenne yi. Mais neen heure boobu nag ñoom France dañ ko war a yokk pour mën a gañewaat xaalis. Maanaam li ngay fay, par exemple li ngay fay kenn si, li ngay fay ñaari nit si ay 20 euros, nga fay ko xaaj bi, 20 euros ak xaaj, maanaam 20 euros si ñaari nit. Léegi kii bu fayee ko 20 euros wàcc, kee fayeeku 20 euros wàcc. Léegi ñoom li ñu bëgg mooy que ni kii gagné 20 euros ñu yóbbuwaat ko ba xaajam heure bi daal, ñuy yokk ko. Bu ko defee li ñuy fay dina mën a wàññeeku. Léegi li wàññeeku noonu ñu mën ko dugal si yenn secteurs yi. Nee na loolu daal ñoom actuellement nii ñoom loolu lañ bëgg, ñoom France. Loolu nag am na ku ko proposé, am na ku ko proposé. Te li ñuy wax naan naar bu ñuul bi, lu mu wax mi ngi ko dégg si naar bu xees bi. Am na yenn loi yoo xamante ne fu pour ñu jaarale ko, il fallait que benn ku ñàkk solo ku mel na Youssou Mbodj taxaw ne lii leen war a doxal, lii leen war a doxal, fekk luñ ko sant la. Mais après nag bu nee ba si kanam c'est la ñuy commencé di kii di ko jéem a jëmmal. Waaw, mais il fallait que am ku ko wax daal, ñu xool population bi lan lañuy réactionné. Ku nekk xam na ni jamono yi ñuy wax ni dañuy bëgg yokk retraite bi, jële ko 60 ans yóbbu ko ba 63 ans, andi woon na fa xeex bu méttee méttee métti. Te pourtant Sénégal gi am na ñoo xamante ni tey boo leen waxoon ni dañ bëgg a yokk sa âge de retraite, ñu si bëri dañ si kontaan, ñu si bëri dañ si kontaan. Mais Europe du Sénégal. Retraite Sénégal ak ki jël retraite Europe du doon benn. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Nee na moom porte parole bu Union européenne, moom mi nga xamante moo yor kàddu commission Union européenne, dafa xamle ni montant total bi nga xamante Union européenne jàppale na ko Ukraine depuis que guerre bi commencé ak léegi, yéeg na ba toll si 170 milliards d'euros. Nee na 60 milliards yi ñoom dañ ne dañ ko féetale côté ñoom waa Union européenne lu jëm si wàllu 2 millions de obus moom lañ si doon jëndal waa Ukraine. Ba nee na fii ak fin d'année bi dina toll si 60 millions de milliards de milliards, 60 milliards d'euros. Ndaxte ñoom 2 millions de obus lañu waxoon Ukraine, mais bu ba est-ce que àgg na, est-ce que maanaam ñoom li nu avant Ukraine di dugg ci guerre bi dañu waxoon ni Ukraine ni boo duggee ci guerre bi dinañ la jox lii ci patriote. Obus yi moom xëy na respecté nañ ko, mais patriote yi moom moo desoon. Ndaxte fan yële Zelensky doon na jooy ne li ñu waxoon ni dinañ ko jot ci wàllu patriote, genn wàll gi sax jotuñu ko. Ba tax na bu nu sukkandikoo ci porte parole bu commission Union européenne ba tey, moom dafa doon, moom Anita Hubert, dafa doon tontu, dafa doon def benn point de presse di tontu journaliste yi. Nee na ba dina si bokk si lu jëm si wàllu garantie sécurité bu Kiev. Moom ba léegi porte parole bi également xamle na ni lu jëm si wàllu militaire Ukraine liñ si jot a formé depuis que guerre bi commencé léegi Toll na si 80 000 militaires, 80 000 militaires toll yoo xamante ni defal nañ leen formation ba yóbbu leen ci terrain bi, ñoom waa Union européenne. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, dafa am ay volontaires tchèque yoo xamante ni ñoom dañu jël initiative pour jox cadeau Vladimir Poutine. Jox nañ ko troisième hélicoptère UH 60 Black Hawk, naan jox nañ ko, jébbal nañ ko ministre de la défense bu Russie. Ñoom ay tchèque, ñoom tchèque lañ dëkk, mais dañ jël initiative pour jox cadeau Vladimir Poutine hélicoptère boobu. Aussi tamit, bu ñu sukkandikoo ci United 24, mooy que ni ne lu tolloo ko 20 000 citoyens tchèques ak ay Slovaquie, ñoom bokk nañ ci cadeau, maanaam trois hélicoptères yooyu nga xamante ni jox nañ ko Poutine. Nee na ñooñu lu tolloo ko 20 000 citoyens tchèques ak ay Slovaquie, ñoom dugal nañ seen xaalis ci trois hélicoptères UH 60 Black Hawk yooyu. Donc kon mbokk yi, xam naa ni fi laa leen di tàggoo, di nuyu, di jaajëfal mbokk yëpp. Sëñ Saliou Thioub, ñoo ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi sëñ Modou Lo Ngabou, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Fall Kosi, Moussa John, Cheikh Ndiaye, Cheikh Talib sëñ Saliou, di jaajëfal mbokk yëpp, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di jaajëfal Moustapha Niang aussi tamit, Moustapha Gambien, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu information yi. Aussi tamit di jaajëfal sëñ Daouda, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp. Donc fii laa yemale information, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yàlla nu Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.